Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma, benn pan ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru décembre ci atum 2023. Benn pan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma jéggal samay njuumte bisu fayantoo ba. Rabbi ighfir lii xatiati yawma ddin. Rabbi ighfir lii xatiati yawma ddin. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi sunu boroom gën a sopp ci ay jaamam mooy ñi gën a rafet jikko. Xadis bi at-Tabaraani nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ahabu ibadillahi ila llahi axsanuhum xuluqa. Rawaahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h06, juróom benn waxtu yu tegal juróom benn simili. Tisbaar 13h28, benn waxtu bu tegal 28 simili. Tàkkusaan 16h28, ñeenti waxtu yu tegal 28 simili. Timis 18h44, juróom benn waxtu yu tegal 44 simili. Gee 19h55, juróom ñaari waxtu yu tegal 55 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h21, juróom ñaari waxtu yu tegal 21 simili, di so 18h40, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.